Jaraaf, wax la sa gars yi ñu wàcc oto bi.
Soxla oto Famara sa parking.
Wax la gars yi, mais sant, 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 comme ni mu ko waxee rek, sant quoi. Lii neex na, lii dara dàq ko, lii mbégte la, ñëw sa koñ mu fees dell nii, xam nga. Vraiment awma seen fay quoi, awma seen fay vraiment, waaw, awma seen fay. Gis nañ population bi ni ñu génnee en masse, que mu nekk ci koñ bi depuis aéroport, xam nga, ba pale tey mu nekkaat nii. Donc sant Yàlla quoi, sant Yàlla.
Génération Sénégal bu njëkk a jël coupe, génération boo xam ne moo njëkk a remporter la coupe d'Afrique.
Loolu du fay ba faw, loolu du fay, loolu suñuy sëtaat yi sët sët dañ ciy wax. Donc sant Yàlla quoi, donc sant Yàlla, sant Yàlla quoi. Waaw, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf Alassane, li nga wax kontaan nañ ci loolu. Waaye Alassane, bu ñëpp amee ndam, yaa am ndam. Nañ may Famara Diédhiou mu ñëw toog, nañ may doomu Sacré-Cœur bi mu ñëw toog. Famara ñëwal toog, Famara ñëwal toog. Voilà, léegi nag.
Nuyu yéen ñëpp, di leen masawu ci coono gi surtout, mais bu ñu dégloon tey rek, incha Allah duñ fi yàgg, parce que xam naa ne métti na, parce que mobilisé da nga vraiment, gis naa taxaw bi et que voilà, maa ngi leen di masawu ci coono bi.
El Phénomène.
Bon, tout d'abord, bi ma egsee ba léegi gisaguma sama yaay tamit, donc bu ñu gaawee rek dina si baax ma dem gis mère bi. Avant tout tamit, damay nuyu kilifa ñi fi toog ñëpp, parce que fii nii moom vraiment gis naa ne voilà, samay papa ñoo fi nekk. Kilifa bu si nekk am na lu mu def ci man fii, kilifa bu toog bu fi nekk am na lu mu def ci man. Donc maa leen di sant, di leen gërëm, voilà, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam, ngeen gën ñu gunge incha Allah. Di nuyu waa Sacré-Cœur, di nuyu sama xarit yi, di nuyu ñëpp ñi jóge ba yeneen koñ yi, Yëmbal, Centenaire, feneen ak feneen, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Bon, pour bañ a tarder, dañuy commencer gaaw rek ci question yi. Préparatif u CAN ak ni mu méttee, ñu gis ci ay cas Covid. Tey préparation boobu noonu, naka la demee woon ci équipe bi?
Non, métti woon na trop, parce que comme ni ngeen ko gisee, am na ñoo xam ne toog nañ fi Radisson pendant plus d'une semaine. Mais voilà, métti woon na parce que bi ñuy dem Cameroun, ñu ngi wàcc Bafoussam, daanaka foofu àll la. Donc métti woon na trop. Préparation bi, boo leen xoolee premier match bi, 14 jours la ñu woon. Donc cas de Covid yi métti woon na tamit, mais bon, ñun lu ñu soxaloon bu ñu demee mooy jël ndam li, te Yàlla may nañu ko.
Alhamdulilah.
Le fait d'avoir débuté sur le banc, c'est-à-dire que tey dañu gis nga am benn force mentale bu incroyable, te loolu ñi la xam dëgg xam nañ ni ça date de très longtemps. Tey nga commencé CAN bi ci banc bi ba pare terminer ko en tant que titulaire en huitième de finale, quart de finale, demi-finale, finale, nga indil ñu ndam bu rëy bi yëpp, ñun waa Sacré-Cœur ak Sénégal bi yëpp ak sénégalais yëpp. Tey lan ngay wax ci loolu noonu?
Force mentale la rek, parce que tey boo ñëwee équipe nationale, daanaka ne sa mën-mën la, dëgg la, mais am na yeneen joueurs yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw. Donc tey c'est vrai que ci banc bi laa wax commencé, mais bon, man dama ne équipe nationale moom, boo fi ñëwee moom, quoi qu'il arrive moom, bu nekkee 5 minutes, 10 minutes wala nga titulaire ou pas, faut être prêt, parce que tey voilà, ndamu Sénégal mooy ndamu ñëpp. Donc tey force boobu ak caractère boobu foo nga ko am, foo nga am ko. Donc voilà, ak surtout liggéey boo xam ne voilà, foo nga def ko chaque jour. Donc tey sant Yàlla quoi, sant Yàlla.
On va faire vite. Dugal ci Coupe d'Afrique, dugal but ci Coupe d'Afrique, lan lay def ci xol?
Loolu kenn mënu, loolu weesu na sax si sama njort, parce que tey moom loolu dara dara gënu koo rëy, dara gënu koo rëy, parce que yéen xam ngeen ne fii Sacré-Cœur lépp fii la xewee, xam nga lépp fii la xewee. Donc tey sant Yàlla quoi. Bu ñu demee tey ba di sol may équipe nationale, nit ñi di la supporter, mobilisation bi métti, paa yi di la ñaanal, maire yi di la ñaanal, kilifa diine yi di la ñaanal, ñëpp di la taxawu. Bu méttee sax ñu ne la bul bàyyi, jàppal. Donc tey boo demee foofu, loolu yëpp bu ñëwee sa xel, surtout tamit tey nga dugal, ah, loolu sant Yàlla la quoi.
Mais Famara, félicitations ci Coupe d'Afrique bi tamit quoi, parce que Sénégal depuis des années ñu yàgg ci football bi, façon équipe bu nekk ñu am ko, mais tey nga bokk ci ñi nga xamante ne ñoo siggil Sénégal. Ah, lan ngay yëg exactement? Parce que tamit Coupe d'Afrique neex na torop, da ngay gis ay boy yoo xamante ne depuis démb ñu ngi daw, da ngay gis 4 heures du matin ku romb ci koñ bi commencé yuux Sénégal. Tey ban mbégte ngay gën a gis bi nga xamante ne tey egsi nga fii Sénégal, gis mobilisation bi yëpp?
Non, depuis xale nag lii lañ bëggoon. Boo leen gisee, yàgg nañ fi perte ay final, yàgg nañ fi dem Coupe d'Afrique di jooy. 2002 ñun ñëpp fi la ñu fekk, dañoo daw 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 yuuxu bay bëgg a dee. C'est vrai que mu ngi doon année boobu lañ doon soog a dem final, métti na, ñu ngi doon jooy, mais bon, ampleur bi xamuñu ko woon. Mais plus ngay dem, plus sa passion di la dominer, nga wax ne coûte que coûte boo demee ba bokk ci équipe bi, nga def tout pour andi ndam bi. Donc loolu tamit mu ngi woon suñu xel. Donc comme perte nañ ñaari final, ñetteel final bi bëgguñu ko woon perte, moo tax ñu def le maximum te Yàlla may nañu si ndam.
Projection bi, dama gis sànq benn information bu ma jaaxal trop, c'est-à-dire que tey am na ay joueurs yoo xamante ne dañuy jiital aspect financier bi, mais tey bi ma gisee information bi, j'étais surpris, c'est-à-dire que nga refuser offre bu mirobolante boobu, bu incroyable boobu noonu, juste pour aller à la CAN. Loolu sentiment bu grave la. Tey milliards yooyu noonu nga bàyyi juste pour dem représenter sa dëkk, am chance représenter ko ba pare bokk si ñu jël Coupe d'Afrique bi. Choix boobu tey yaakaar naa ni du amul benn regret.
Jamais, mukk, parce que tey c'est vrai que proposé nañ ma xaalis bu bëri, mais man li ma ëppal solo mooy Sénégal. Et tey lii nii moo ëpp ay milliards, lii nii moo ëpp ay milliards. Mbégte bi gis nañ fi paa yi, paa yoo xam ne dañuy kontaan, maire yi, ñii di fecc, ñii di daanu, am na ñoo xam ne bu ñu juddoo ba léegi mosuñu gis lii. Donc tey bu ñu defee le maximum ba andi ko tey, lii moo gën ay milliards, lii moo gën ay milliards. Te maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñëpp ñëpp, awma seen fay.
Famara, dañuy jeexal tey pour bañ jël sa temps, parce que démb ba léegi yéen a ngi caravane di bégal sénégalais yi, xam nañ ni sonn ngeen te tamit da ngeen war a ñibbi seen club yi. Ñu jëm si éliminatoire Coupe du monde, war a jëm si Coupe d'Afrique 2023. Tey yow, yan objectif ngay jox sa bopp pour la suite?
Non, objectif bi moom ñëpp xam nañ ko. Donc dans un mois dañuy football ak Égypte, éliminatoire pour Coupe du monde, un match aller-retour. Donc suñu objectif ñëpp xam nañ ko. Comme CAN bi dañ bëggoon reyante, am nañ ko. Donc.
Instant yii nii, Coupe du monde, incha Allah, li ñuy visé, te si kàttanu Yàlla dinañu ko may, incha Allah. Dinañ jëm, dinañ def le maximum, Sénégalais yi gën a bëgg, ñu gën a génnaat, incha Allah.
Dama jox médaille bi ma sol, s'il te plaît.
Non, mun nga ko xool rek, mais mënoo ko laal.
Famara, Famara, lan ngay wax monde bii nii yëpp? Lan ngay wax sa ay frères? Lan ngay wax say sœur? Lan ngay wax tey say waajur? Lan nga leen di wax tey?
Sama mooy li ma wax rek, lii nii moom awma seen fay moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Bàyyi sa yitte, bàyyi sa coono, am na ñoo xam ne suba dañuy liggéey, mais tey ñu ngi ñëw fii, comme li ma la wax, am ñoom ñoo jóge nañ koñ ba koñ, dëkk ba dëkk. Sama mbokk joolaay waa, sama mbokk joolaay waa Ñankit, sama mbokk joolaay waa Bignona, sama mbokk lébu yi, xam nga, fépp daal. Donc tey dañuy sant Yàlla quoi. Vraiment lii dafa neex, dafa neex, dafa neex quoi. Voilà, donc lii daal moo gën loo gis nga woote tey ñu wuyu si la, nga andi fi ndam. Donc sant Yàlla. Maa comme ni ma ko waxee tamit, maa ngi remercier kilifa yi fi nekk yëpp, ku mu nekk imam, chef de quartier, ku mu nekk kilifa yi ñëpp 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 sax, ñëpp sax. Donc tey maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di profiter aussi pour jaale ñi fi jógee. Vraiment, voilà, métti na trop parce que tey ñàkk sa papa wala ñàkk sa frère, sa sœur dafa metti. En plus coach boo xam ne tamit booleel na ma, dooleel na ma, muy petit. Voilà, manqué nañu fi Sidaat, Papa Diop ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne vraiment maa ngi leen di masawu, voilà, di leen ñaanal xare Yàlla xare naa àjjana.